Ay sax di wax naan dette cachée amul, dem bay jaawale dette cachée ak dette contingente. Mu nekk erreur bu rëy a rëy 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 boo xam ne man, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax yépp xaaruma ko woon ci moom. Cour des comptes dafa génnee rapport bu am solo boo xam ne da cay wone ni dañ doon nax Sénégalais yi, dañ ñoo complot pendant presque 5 ans, 2019 ba 2024, dañ ñoo complot lépp si suñuy ndond boo xam ne xamuñu ko, pour que ñii di ñëw ëllëg ñu am ay jafe-jafe. Autrement, dañoo saboter budget bi de 2019 à 2024. Dañoo ourdir benn plan de sabotage pour que képp koo xam ne da ngay ñëw ëllëg nga am ay jafe-jafe yu rëy. Bu dul ñoom, même ñoom bu ñu ñëwoon sax dañu am jafe-jafe. Léegi nag, waa jooju doon wax ni dette cachée amul, dette contingente, il faut que ma leeral. Dette cachée mooy dette boo xam ne Assemblée nationale autorisé wu ko, loi des finances autorisé wu ko, ñu dem leb ko hors circuit. Circuit yi ñu war a jaar pour leb mu leer, mu légal, ñoom jaaruñu fa. Moo tax seen coow lu bari yëpp duñu wax mukk mbirum légalité, alors que nguur gu bees gi dafa taxaw ci ay principes yu wóor yoo xam ne man dinaa ci dellu si. Dette cachée, kenn xamu ko, c'est une dette qui est inconnue, alors que dette contingente, dette bu ñu xam la, boo xam ne situation mooy tax mu ñu jël ko, mais bokkul dara ak dette cachée. Une dette cachée est une dette certaine et exigible. Da nga koy, dafa leer ba pare, da nga koy, c'est-à-dire que da nga koy fay. Une dette da nga ko exigible, dafa certaine ba pare, da nga koy fay. Mais moom li mu bëgg tuur lëndëm nit ñi di leen wax ni dette contingente la, du loolu. Dette contingente leneen la. Dette contingente, c'est une dette qui est incertaine, boo xam ne kenn xamul sax daf nañ ko jël wala du, comme contingence la. Mais bi gars yi def jëy bi gars yi def, dette cachée la, dépendrul ci benn événement futur, dañ koy fay parce que dafa leer. Mu ne loolu mënul nekk, dette cachée mënul nekk. Waa jii di wax daa mer ngembu nekkoon présidence, ngeen dégg ko muy def plateau yi di wax, di saboter, di manipuler. Gis ngeen, dette mën nañ koo nëbb ci dëkk. Ratio prudentiel yi muy wax ci banque centrale, mën nañ koo contourner, parce que boo duggee ci rapport bi, wax na ni am na ay dettes yoo xam ne dañ ko titriser, am na yoo wax ay substitution de débiteurs, am na ay certificats nominatifs d'obligation yoo xam ne c'est confidentiel parfois. Donc il fallait que ma leeral foofu. Beneen leeral bu may indi mooy ñii di wax ni budget bi budget bu mbaay la, de prestige. Waa man damay laaj jàngalekat yi nga xam ne dañ leen di fay ci budget de ci fonctionnement bi te ñuy ñàkk, agent de santé yi, waa li ñu leen di fay comme bu mbaay la. Gis nga, nañ bàyyi tappale. Li ñuy wax kay peut-être mooy investissement yi nga xam ne dañ ciy saboter nguur gu bees gi. Te loolu dafa am lu ko expliquer, parce que investissement yi dañ ci war a taxaw xoolaat ko, parce que en réalité seen njuuj njaaj yu bëri yëpp, surfacturation yeeg corruption bi yëpp, ci investissement yooyu la ne. Moo tax nguur gi bu mu ñëwee mu taxaw am ay seetlu yu muy def ci investissement yi balaa mu ci mës a mën a xuus. Te seetlu boobu am na lu bari yu mu indi, am na yu bari yu mu wone. Ci yi mu wone, supprimer nañu 336 milliards yoo xam ne ci investissement yooyu la. Dañoo jàpp ni am ay investissement yooyu loo xam ne amul benn impact ci croissance bi. Am investissement yoo xam ne 200 projets, loi de finance bi wax na ko, Yoo xam ne ay faux investissement la. Investissement yooyu ci tur rek lañ koy dégg. Moom ay investissement yoo xam ne kenn xamul yenn incompréhensible, kenn xamul yenn genre investissement la. Waa dëkk bu mel noonu, yow nga ñëw jël nguur gi, nga xam ne gars yi seen tappale, seen tricherie, seen njuuj njaaj yépp ci investissement lañ koy defee. Nga bëgg investir investissement boo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Waa doo taxaw xoolaat investissement yi, supprimer yenn yi, annuler yenn yi, yi nga xam ne kenn xamul lu mu doon ñu teggi ko fële, yi nga xam ne amul benn impact ci croissance bi ñu teggi ko. Ñooñu tey peut-être que foofu lañ doon am, parce que en réalité gis ngeen bëri na ay entreprise yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf daal leen jox marché yi di ci am. Entreprise yooyu ba léegi ñu ngi fi di xaar ay investissement ñu jox leen ko, ñu def njuuj njaaj bu ñu doon def. Danañ taxaw xoolaat investissement yi, même bu dee loolu intéressé wu leen, neexu leen. Toujours ci loi de finance bi, ñu ngi wax naan budget présidence dafa yokk.
Famara, nga baal ma, dama bëgg rek nga bës fenn, mooy maanaam pour ñu comprendrewul lan mooy différence entre budget de fonctionnement ak budget investissement. Maanaam lan mooy investissement ak lan mooy fonctionnement. Maanaam nguur gi tey jii am na 100 milliards, mu xaaj ko ci digg bi, lii mu ne fonctionnement la, lii mooy investissement. Donc foofu boo fu munee leeral tuuti rek, bu ko defee nga gën a xuusaat foofu.
Merci beaucoup. Xam nga budget fonctionnement, boo la xoolee budget bi, dafa am loo xam ne dañ koy fayee salaire yi, di ci def maintenance matériel bi ñu am, scanner yi nga xam ne dañoo xaw a panne, machine yi nga xam ne lépp maintenance ko ba mu leer, ñëpp ñi nga xam ne dañuy liggéey ci état bi ñu leen ci fay. Donc budget la boo xam ne day tax état bi taxaw fonctionner comme son nom l'indique. Mais investissement dafa am ñaar: investissement boo xam ne ci suñu ressource bopp lañ koy defee ak investissement boo xam ne ci ressource extérieure lañ koy defee. Donc ñoom investissement bu ñuy critiquer mooy bi nga xam ne ci suñu ressource bopp lañ koy defee. Mais investissement boobu, il faut que ñu taxaw xoolaat ko. Te contexte international, même investissement bi nga xam ne ci ressource extérieure lañ koy defee, dafa am ay jafe-jafe jamono ji ñu toll ni, parce que tirage bi yombul ndax contexte international bu xaw a métti. Yéen ñëpp yëg ngeen guerre économique Chine États-Unis. États-Unis xëy ci lu ko neex yokku taxes yi. Waaw, ngeen yaakaar di loolu du am impact ci suñu budget ñun? Si, parce que dañoo légué benn budget boo xam ne dafa dépendre, dafa vulnérable, dafa sensible. Jëluñu benn mesure pour rayer sensibilité boobu, jëluñu benn mesure pour rayer vulnérabilité budget boobu. Ñoom ñu hérité ko ci benn contexte international boo xam ne jafe na tey pour que ressources yi nga xam ne dafa war a jóge fële ñëw pour suñu investissement ñu téye ci. Néanmoins état bi mu ngi def ay solutions. May wax ni principe yi am na yoo xam ne wax naa ko, légalité la, parce que ñoom dañoo taxaw ci légalité, taxaw ci sincérité budget, taxaw ci transparence. Transparence tey moo waral ñuy def lii. Transparence bi ñu wane moo tax tey ku nekk di ci mën a wax. Mais tamit dañoo taxaw ci efficacité ak efficience. Pour que loolu yëpp am, xam nga lu ñu def? Dañoo décider wax dëgg askan bi. Donc choix historique lañ wax def, de dire toute la vérité aux populations, de dire toute la vérité aux partenaires. Donc ñoom au moins loolu nañ leen ko nangul. Donc comme ñoom def nañ choix boobu, parce que ñi fi nekkoon dañoo waxoon ni dette bi 74% du PIB la toll, alors que mu ngi dem ba ci 99,7% du PIB. Mais mu nekk gàllankoor boo xam ne dañoo leb ci gannaaw sénégalais yi, sénégalais yi di fay ay intérêts yoo xam ne tey intérêts yooyu dafa yokk, intérêts yooyu dafa yokk parce que contexte international bi la. Donc ñoom solution yu ñu jël pour que Ñu corriger yenn yi. Wax nañ ko, loi de finances rectificative wax na ko, nee nañ dinañ jël ay taxes sur le tabac et l'alcool, dinañ fiscaliser, c'est-à-dire que danañ imposer léegi numérique bi daanu loon am, danañ ko def pour am suffisamment de ressources, mais aussi danañ fexe ba maîtriser suñu assiette douanière. Donc yooyu ay mesures la yoo xam ne dañ koy jël, mais surtout renforcer digitalisation bi, parce que dina tax frais yi gën a wàññeeku. Yenn frais yi ñuy def avec la digitalisation dina tax mu gën a oyof ci askan bi. Donc ñii tappalewuñu, dañoo wax dëgg askan bi, ne leen jafe-jafe yi lii ko waral, principe yi ñuy taxaw yii la, solution yu ñuy préconiser yii la. Waa ñooñu dëgg leen tekkaleeg ñoo xam ne pendant 5 ans dañoo nëbb Sénégalais yi, di tappale, di tricher ak Sénégalais yi, bëgg a tey taxaw ne gouvernement bi leb nañ 10 200 milliards. Sénégalais bu ko dégg taf gémmiñ, alors que ñoom ñoo ko fi bàyyi, te xam nañ ni ñoom ñoo ko fi bàyyi, di tappale, bëgg jaxase gouvernement bi ak population bi ci 10 200 milliards. Nee nañ yéen a ko leb, te ki ko wax bañ koy leb moom ma ngoon ci gouvernement bi ci ay tappale. Parce que en réalité suñu frère Mouss Ban mës na ko wax, wax na ñaata la Sénégal war a fay ci année yi 2025 bi, ñaata la ñu war a fay, 2026 ñaata la ñu war a fay, 2027 ñaata la ñu war a fay. Te yooyu yëpp ay montants yu takku la yoo xam ne bëgg naa ko rappeler. Mouss wax na ko, nee na 2025 rek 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 Sénégal war naa fay 5415,61 milliards, bokkul ak la ñuy war a leb pour corriger pour déficit bi budgétaire bi. 2026 ñu war a leb 7681,606 milliards. Ñu war a fay bokk laa la wax, fay ci bor boo xam ne ñoom dañ ko dëbboon. 2027 ñu war a fay 2665 milliards. 2028 ñu war a fay 1361 milliards. 2029 ñu war a fay 402 milliards. Moo tax ma ne leen 2025 ba 2029 bor yooyu yëpp dañ ko war a fay, te ñee ko fi bàyyi. Mooy ñoom balaa ñoo dem dañoo miner le terrain, saboter ko ba nga xam ne ñii bu ñu ñëwee bees dañuy am ay jafe-jafe pour mën a satisfaire Sénégalais yi. Malheureusement Sénégalais yi xam nañ lépp, te Sénégalais boo ko waxee dëgg ba mu leer ko rek dana mën a serrer la ceinture, dana mën a muñ. Foofu laa bëggoon yemale kàddu gi en attendant ñu dugg ci deuxième partie bi, parce que il faut que ñu explorer voyage u premier ministre bi mu def Chine, jëlee fa ay accords yu am solo, surtout ak benn banque boo xam ne macha Allah dinaa ci dellusiwaat bu soobee Yàlla.
Macha Allah. Donc di gërëm Famara, di jox, di waaj a jox parole bi Moustapha Camara.